Mën na trouver réponse ci terrain bi. Nu mu koy trouver? Président Bassirou Diomaye, kan mooy directeur de cabinet am tey? Nekkul ci parti am. Directeur de cabinet am Mary Teuw Niane nekkul ci parti am. Secrétaire général présidence, kan moo ko fi bàyyi? Ancien régime bi la nekkoon. Donc mën nga lim ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii am nañ ay postes de responsabilité. Boo demee ci ministère de souveraineté yi, mën nga jëm ministère de la justice, kan moo fa nekk? Un ancien magistrat lañ fa teg, Ousmane Diagne. Nga dem ministre de l'intérieur, te bu njëkk ba kan lañ fa daan indi? Benn responsable politique mii dóoree ko tere ay manifestation, ab général lañ fa indi. Nga dem ministère des forces armées, teguñu fa responsable politique, ab général lañ fa indi. Donc pour man, buñ ne état pastéfien, voilà, buñ ko tegoon si logique gu pàccoo ak cër-cëroo rek, su boobaa duñ ko fa gis. Maintenant ànd nag ak ñi nga wóolu. Dama yàgg di wax ne nomination boo gis, ñaari C yi ñoo koy gunge. Mooy confiance ak compétence.
C'est important.
Da ngay am compétence, ma tabb la, ma am sa confiance tamit, ma tabb la. Soo amee compétence te aw ma sa confiance, du ma la tabb. Loolu il faut que ñu xam ko. Asalaamaaleykum.
Ah, am na solo. Man sax wax dëgg nag, buñ ma falee moom, wax dëgg, imam mii laay jël ak saa wolof ak Moustapha Ismaïla teg leen sama wet. Ah, mais tamit nañ waxante dëgg, Afrique lañ nekk, mais tam et puis
Mais Zeyna, sa nomination génnagul.
Waaw, non, léegi mu génn, nañ xaar décret fii ak 6 mois.
Mais man nag, ku bëgg poste, Jugalal sa CV.
Waaw.
Man de gis naa ñoo xam ne maanaam laalewuñ ci dara lu may ñu teg seen CV, ñu gën fa kii ñu teg Sénélec. Waa ji nu mu tudd, ki remplacé Biteye, Pape xaw ma nan. Kii daal kooku. Kooku lan la ëppale gars yi ci CV? Parce que dafa nekk ancien thème ak nu mu miine boîte bi, expérience am ak yooyu. Donte ne biñ ko nam nomee sax, am nañu commencé di wax ne non, war nañ ko mën a xool comme kële nangam nangam.
Di polémiquer.
Gisaan nañ beneen waay boo xam Samba Biagui, lu ko dugal?
Samba bi yàggi.
Lu CV am sat saw ak yu bare ñoo xam ne tey.
Kon maa ngi kon su ban de leen di ma dugali sama CV.
Non, mi ngi woon coalition Diomaye.
Waaw.
Voilà, à la dernière minute. Mais foofu li ngay mën a gis mooy fii gis nga fi ñu bari ñu nekk ci Diomaye ñoo xam ne tey seen xol neexul. Am na ci ñoo xam ne sax parfois ñu mel ni dara dalee na naqari ba nga naan nañ gaaw ci dossier yi wala di bëgg koo sippi na da ngay xam ne ñàkk ak jotagun la rek.
Li ci dossier yi.
Voilà, nga xam ne boo ko jotee sax day mel ni nit ñi duñ la ko yéene quoi.
Wallaay wallaay.
Maanaam da fii gis nga fi ku xaacoo xaacoo wax a wax ba biñ koy jox postam, daanaka moo gën a géey ci poste yi te moo ci gënoon a siiw. Affaire yi da ngay toog rek ba Yàlla def ci sa
Yow de kee ngay, yow professeur bi ngay sànni.
Professeur ba?
Inspecteur bi ngay sànni bi yow.
Inspecteur ba?
Kooku noonu. Kooku sant Mbodj moom ngay piqué.
Kooku noonu. Non, bien sûr. Ah mais dëggantaan.
Yow daa Mbodj dafa mën a
Non, mbir da ngay xaar ba xam nga mbir.
Daa Mbodj kaay wuy saa.
Ma ne li ñor tàbbi daa gën li ngërëb sam li indi. Mais gësam ba mu wadd, buñ lay félicité sax du safe.
Waaw.
Da maanaam Bien sûr, mais non, xam naa du pression tax ñu jox ko.
dafa teg pression ba ñu jox ko.
Non, ça bàyyi li nga
Ñee non, ma ne ñee kenn mënut leen a teg pression ba tax ñu jox la, man xam naa leen. Waaye nag def na pression parce que problème bi mooy looy danser plus vite que la musique.
Ay di kaas bi. Waaw.
Bu dëgg amee nañ ko wax rek.
Imaam a ngi nii amagul, man maa ngi nii amaguma, keneen ak Amagul, professeur.
Waaw ay yoon ak ay nangam nangam, gaa yaa ngi ci yoon. Waaw, gaa yaa ngi ci yoon di ko lijjanti, jarul nga naan leen ay ay semaine.
Xam nga ne professeur war nañ ko yóbbu mu doon conseiller mu doon conseiller président, ah, di ko waxtaan psychologie sénégalais fu ñu nekk, et on a besoin de ça parce que waaw, sociologie sénégalais.
Ak sociologie
Mais Adama, dégg nga ñu koy tudd.
Waaw.
Mais loolu professeur mu ngi koy liggéey.
Waaw.
Plateau bi wane na ko tey.
Dëgg dëgg.
Tey li mu fi wax yëpp. Mais mu ngi liggéeyal état.
Évidemment.
Li mu fi décortiqué.
Dañu soxla sociologie de.
Commencé ko, mu ngi liggéeyal état.
wax dëgg.
Wallaay, opposition.
Nit ñi dañu jàpp ne dañ jàpp ne jël bi bind xaatim décret ne fal nañ ko diw di mooy liggéey.
Imam, imam, Yàlla bu la
Xorom la si.
Waaw, mais xorom la ci, mais loola nag loolu nag.
Saa mii bu demee assemblée nii.
Yàlla bu la dee dog.
Waaw.
Waaye opposition bi am jom toog fi nga toog di opposé, normalement yaa ngi liggéeyal Sénégal.
Dëgg la ci lu wér.
Voilà.
Parce que yaa ngi permettre ñi nga xamante ni ñoom ngay opposé pour ñu jubal.
C'est important.
Gis nga, xorom la ci di, xorom la ci de.
Wallaay,
D'accord naa à 100% ne xorom la ci. Mais xorom soosu, Yàlla moo koy jële ci géej, weer ko ci naaju ba mu wow. Bu ko defee mu nekk ay grain, mu tasaare ko saf nit ñi. Ñu ne Moustapha nommé nañ ko tey nangam. Bu ci Yàlla àndul, mënoo ci dara. Li la Yàlla jox mu naturel.
Surtout.
Yaa ngi ci. Yaa ngi ci plateau yi.
Wallaay.
Yaa ngi bind.
Yaa ngi doxal.
Yaa ngi wax te fu ñu tourné danañ xam ni yow am na loo def. Tey nañ ni saa.
Internet bi
Nañ ni saa.
Waaw.
Nga dem ci diaspora bi, nañ ni Moustapha nga dem ci diaspora bi. Da ngay génn rek dem ci ay xew nii. Lu ñu lay dogal wax li nga liggéey. Mais loolu set moo ëpp xaalis.
Wallaay, man de loolu képp.
Te bari na
Man professeur, na samay doom Man na samay doom ëllëg yëg ni 1960 mbir ma fa xew ba 2024 bokk naa ci ñi ko changé.
politique. C'est important.
Moo ma dàqal loo gis.
Te loolu ndam la, ndam loolu du fay ba àdduna di tukki. Kenn mënul génne changement ci Sénégal. Kenn mënu ci génne sa mënoo ci génne Moustapha, mënoo ma ci génne, mënoo ci génne professeur. Loolu mooy li neex. Mais du problème mu ñu jox la 4x4 wala ay kii sa 4x4 neex na trop ngay doxee sa soxla.
Mais day mel dañ laa récompense.
C'est ça, c'est ça.
Kii nee na internet bi nee na wax leen ci réalisation yi ak liggéey bu am solo bi ministre def. Effectivement, très sincèrement.
C'est ça.
Ils sont en train de faire un travail excellent et sans cabinet même. Et sans cabinet, il faut préciser ça. Ils sont en train de faire un, man je suis Moussa Balla Fofana, je le suis. Maa ngi suivre Serigne Gueye, maa ngi suivre ñeneen ak ñeneen, mais ils sont en train, waaw, ils sont en train, très sincèrement, ñu ngi def liggéey bu am solo te amaguñu cabinet. Donc kon bu ñu amee cabinet dinañ yëngal, waaw, dinañ yëngal réew mi.
Cortège président Diomaye bi nga xam ne matul juróom benni daamar. Loolu rek rupture la, sant Yàlla la. Doo dem fenn ba ñu tee nit ñi. Ñeenti daamar, benn ambulance, benn motard.
Wallaay wallaay.
Lu gën a modeste loolu. Lan la nit di waxati lu dul tàccu sa fukki loxo ak juróom di leen ñaanal. Bis boo gisee loo critiquer nga critiquer.
Macha Allah, soxna Touré, nuyu nañ la. Waaw.
Professeur. Président bi ñu am daal, monde bi yëpp nee nañ moo gën a yaru ci président yi. Moo gën a nekk.
Ko yaru la.
Président buy dem bay fekk mag muy jàpp mbagg ma pour mu jóg julli. Mais président bu dem ba fekk mag mu toog, ñu lay defal, ñu lay, mais nga takk sa, ñu ñu koy tuddee ci, ñu lay defal sa, ñu lay installé. Yow nga xamante ni émotion bi daf la war a jàpp. Nit ñi ñëw, invité ak yooyu yi jóge bitim réew ñëw.
Gëmul ay njiit de.
Nga taxaw nii, gis ne am mag war na ñëw nuyu si la, nga ne man maay xaleel.
Mais loolu mooy Sénégal, imam.
Mais kooku waaw.
Jikko yooyu daa dem ba raaf fi rek.
Ne loolu nit ñi nañ koy seet. Ni mu def ak Aminata Mbengue Ndiaye, def ko ak keneen ak keneen, nañu seet loolu, xam ni li ñu am mosuñu koo am. Fii président bu daan ñëw day dóor ay dàllam rek romb toj. Du la sax jox loxo sax, du la ko jox. Boo xamee ni bu la joxee loxo nga tardel ko. Am na fi président bu fi jaar, lan lay wax? Seen jaaro yi ngeen takk léegi, li fi yéen ngi koy takk, du ma leen joxati sama loxo. Tekki leen seen jaaro yi.
Am na solo, am na solo, imam. Donc je viens juste d'avoir la confirmation de l'information soi-disant que ni Ousmane Noël Dieng a été arrêté à l'aéroport.
Confirmé.
Man maa leen koy wax, lii amul fenn. Ousmane Noël Dieng nekkul sax Sénégal, ñibbiseegul sax Sénégal. Donc la personne qui a donné cette information, information bu fekk la joxe. D'après li ma dégg sax, moom mooy ki mu doon amal problème te mu dëkk Kaolack, nu mu tudd, kii Sow.
Pourtant wax nga ko léegi.
Waa.
Dañuy tam nee nga noonu moo ko joxe.
Waa la kii waa ji sant Sow, nga xam ni ku seetaan, ku leen doon suivre xam ni il faisait confiance ba ñu dem ba ci diggante bi problème am.
Dañ ko war a porter plainte.
Waaw, donc nee nañ moom moo.
Procureur dafa war a autosaisir.
Merci beaucoup. Nee nañ moom moo joxe information bi, mais de source sûre Ousmane Noël Dieng ñibbiseegul sax Sénégal. Actuellement mu nga ca bitim réew di dox ay soxlaam. Donc kon information bi ñu joxe ne Ousmane Noël Dieng dañu ko teg loxo, information boobu elle est fausse. Donc jot nañu xibaar yi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jege Ousmane Noël Dieng et incha Allah bu ñu wàccee ci plateau bi dinañ ko jéem a joindre ngir mu gën ñu koo leeral. Su ko defee dinañ leen ko jukkil fii ci biir Sénégal 7. Ñu jéggalu nag, jéggalu ko nag bu baax a baax, parce que on a passé l'information, parce que ça a été en train de faire un tollé sur les réseaux. Rawatina nag ki ko joxe, gis nañ ni mel ni yenn sites yi sax bind ko, ñu nit ñu sukkandiku ci yenn sites yooyu le temps ñu doon wër li nga xam ne moom mooy la vraie information, mooy Ousmane Noël Dieng kenn tegu ko loxo, kenn jàpp ko, kenn teewu ko, mu ngi ci voyage am, nekk di doxal li nga xam ne moom moo di ay yitteem. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax nag ci fausse information bi nga xam ne moom la ñu jàllale fii ci plateau Sénégal 7. Jumte la, ñu tub ko bu baax a baax a baax a baax. Donc Babacar Sow moom moo ko posté. Moom Babacar Sow demaat na posté waat ni kii di Ousmane Noël Dieng, il est de nouveau relâché. Donc l'information n'est pas fiable. Moom Babacar Sow moo ko posté. Te nii may wax ak yéen, jot nañu jokkoo ñenn ñu sës rëkk ci Ousmane Noël Dieng. Wax nañu ni sax jamono ji boo ko woowee ci numéro personnel am doo ko jot fii ci Sénégal, ndax actuellement mu nga ca bitim réew. Aca jërëjëf, ñu woy ba tey ànd ak yéen ci émission bi di Géewal, nuyu internet yi nga xam ne ñu ñuy seetaan, rawatina sunu yaay jooju nga xam ne moom mooy yaay Jibi Sarr, moom it ziar nañu ko bu baax a baax a baax, muy mama Fatou Touré, Fatou Tunkara, nuyu nañ la yow bu baax a baax a baax ak waa.